Kon moom ku baax ki jàmm rek la doon wax, moom la doon jëf. Moo tax mu naan wa biya jaddidi sabil bila idan aw alami. Moo tax mu naan biix di iyaali bila bukaa'i. Ñu koy tooñ te fayuwul, ñu koy génne mu jéggale. Zalamtumul abd alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim, axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahu bila li wajhi man anhu afa ankum afa. Kon moom loolu moo doon aw doxiinam. Musta xuloo, musta xuloolu, musta xeex, musta xeexlu, ndax bëgg jàmm. Jàmm nag Yàlla def na ko ci réew mi, ndax kilifa yi ñoo ko sabablu, ñoo ko sàkku, ñoo ko liggéey. Waaye jàmm dañ koy suuxat. Bokk na ci liy xajamal jàmm nag mooy tooñ. Yàlla bëggul tooñ, ndax moo ne yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tadaalamu. Yéen sama jaam ñi, araamal naa tooñ ci sama bopp, araamal ko ci seen diggante, kon bu leen tooñante. Ku ñu tooñ nag, soo mënee jéggale nga jéggale, soo munta jéggale nga fayu kem nañ la tooñe. Wa jazaau sayyi'atin sayyi'atun misluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. A Cheikh Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu daana wax ne bokk na ci li ko gën a metti mooy dafa bari ci biir yoon wi loo xam ne bokkul ci yoon wi, te loolu ku xam-xàmmee xam nga ko, waaye am na ñoo xam ne duñu yendal, duñu fanaanal ngir saafara ko. Moo tax sunu kilifa yi di wax, di digle, di tere, di yeete, ndax bëgg rek njaboot gi tënku ci li nga xam ne mooy santaane yi sëriñ bu mag bi. Doomu aadama nag mën nga koo tooñ ci alalam wala njabootam wala deram wala waajuram, bu dem pànk du ko muñ, waaye bu dee muñkat mën na koo muñ. Waaye ki nga xam ne pànk la, amaana mu fayu yam ca nañu ko tooñe, waaye amaana buy fayu mu ëpp. Te su ëppee nag, wolof yi nee na wolof xamul ku fayu ku tooñ, xamul ku tooñ, ku fayu la xam. Bokk na ci tooñ yi nga xam ne day diis nag ci nit ki, mooy nga tooñ ko ci pas-pasam. Am na ay safaan yoo xam ne bu ñu ko jëmalee ci sa kilifa, boo dajeek benn taalibi bu ko mën a dékku, na nga xam ne am na 100 000 taalibi yoo xam ne duñ ko mën a dékku. Te safaan yooyu ay gone yu ndaw yoo xam ne seenum njàng demul fenn, seenu ko ràññee demul fenn, ñoo koy yëkkati di ko jëme ci Cheikhuna Ahmadul Xadim. Te la ca ëpp day nekk ay masail xilaafiya, loo xam ne boroom xam-xam yi ñii dañoo wax lii, ñii wax lee, yow nag nga ne la ma wax rek moo wér. Bokk na ci loola tawassul, maanaam yallaahu bil Mustafa sindid yallaahu, ñu ne la loolu kenn du ko wax. Jàng xasida, ñu ne xasida kenn waru koo jàng, ndax xadis moo gën lépp te kenn du ko jàng. Te xasida mooy sant Yàlla, tudd Yàlla, sabal Yàlla, bàkk Yàlla, ñaan Yàlla, jéggalu Yàlla, julli ci yonent bi, ñaan luy defar àdduna ak àllaaxira, ñaan yoo xam ne buñ la bàyyee woon ak sa bopp sam xel du ko mën a ràbb. Xam nga ne wajal midaadi fawqa kulli maa i barakatan ka matari samaa i, buñ la bàyyee woon ak sam xel doo ko mën a wax. Boo ziyaaree barab ñu ne la kenn waru koo def, boo jullee ci jumaa ji ñu ne la kenn waru koo def, boo joxee hadiya wala ñu laaj la ko ñu ne kenn waru koo laaj te kenn waru koo joxe. Te keroog xareb Xaybar ku tedd ka dafa laajte, Usmaan joxe 100 giléem.
Dollewaat 100 giléem, dollewaat 100 giléem. Keroog la ko mbaa Yàlla ne maa darra Usmaanu maa faala baada haadihi. Usmaan lu weesu tey mbaa Yàlla nañu ko, lu ko neex na ko def. Bu ñu wootee ca tool ya mbooloo ma dem, nga ne loolu kenn du ko def, dafa araam. Te kilifa goo xam ne la muy fàggu da koy defaat ci jaami Yàlla yi, day jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Boo toogee fi suuf, nit toog ca kaw, ñu ne loolu dafa araam. Boo fóonee loxo ñu ne sujjóot Yàllaa ko moom. Boo gàmmoo ñu ne bidaa la, boo màggalee ñu ne bidaa la. Boo jébbaloo, te mooy jaayante rek ci, ndax ci Yàlla la ñuy jébbalu. Wajjahtu wajhi li rabbin jalla an mathalin ak jalla an waladin, kon ci Yàlla la ñuy jébbalu. Waaye nag da ngay jaayanteeg ab jaamam bu mu gërëm, mu lay teete ci yoonu Yàlla. Boo fóonee loxo ñu ne da ngaa sujjóot te Yàllaa ko moom. Yu mel noonu nag buñ ko dee yëkkati, sëriñ bi sunu kilifa jàmm rek lay woote, jàmm rek lay santaane. Waaye ki mën a def jàmm mooy taalibe bi nga xam ne dafa ànd ak xelam. Buñ ko digalee mu jëf, buñ ko teree mu bàyyi. Waaye ki xas tàggoog sagoom dootu dégg ndigal, dootu bàyyi tere. Moo tax mu mot a teey. Moo tax ndaw yiy wax te xamuñu, xàmmeewuñu, na leen seen kilifa di artu. Nguur gi ŋànk réew mi itam na artu, na artu ñiy tooñ. Ndax am na réew yoo xam ne tàkk na te la ko taal moo yées lii. Kon ñoom ñi nga xam ne ñoo mën a artu, bala ñoo àtte nañu artu. Wolof day wax ne diw day mën naa dëkk ak jaan ci biir pax. Loolu lu muy firi mooy dafa jàpp njàmburam. Ndax jaan loo ko jege-jege te jàpp sa njàmbur du la laal. Man ngaa dëkk ak ab yahut di maslaak moom, su amee ngénte nga dem, su amee céet nga dem, su amee dëj nga jaale ko. Tam téye pas-pasam, nga téye sa pas-pas. Ab nasaraan mën ngaa dëkk ak moom, am ak moom jàmm, bu xewlee nga dem, boo xewlee mu ñëw, tam téye pas-pasam, nga téye sa pas-pas. Jaamukatu xërëm sax mën ngaa am ak moom maslaa, bu amee ngénte wax la ko nga dem, lum xewle nga teew, boo xewlee mu teew, tam téye pas-pasam, nga téye sa pas-pas. Gannaaw ñooñu nga war a mën a maslaal teñ téye seeni pas-pas, waxuma la nag ab jullit. Kon jullit bi nga xam ne mooy sa mbokk, moom nga war a gën a mën a maslaal, mu téye pas-pasam, nga téye sa pas-pas. Te itam képp ku bëgg a yaatal lislaam, am na ci réew mi ay ruq ak i ruqaan yoo xam ne lislaam daanaka dafa tumuranke. Ba fii mu ne Sénégal am na ruq yoo xam ne dañuy jaamu xërëm, am na ci Sénégal. Am na ñoo xam ne xamuñu dara ci lislaam. Kon ku bëgg a yaatal lislaam, foofa dañ ko faa soxlaa lool. Waaye fi xas nooy nepp, ku fi ñëw ni da ngay yaatal lislaam, di tooñ nag nit ñi ci seeni pas-pas, su demee ba ëppi loxo doo ci mucc. Kon nañu delloo ci xel yi, nañu xam ne njabootuk Cheikhul Xadim gi dañoo tënku ci ñetti ponk, muy at tasawufu sunniyul xaalis. Kenn mënta dox seen diggante ak moom. Dañoo tënku ci al aqida al ashariya, kenn mënta dox seen diggante ak moom. Dañoo tënku ci ngirum imam Malik, kenn mënu leen koo xañ. Ku tënku ci leneen nag mën nga caa tënku di maslaak ñoom ca la nga séq ak ñoom, ñoom itam ñuy maslaak yow ca lañ séq ak yow, te kenn ku ne téye pas-pasam. Ndax xërëm ku ne xam na ne lépp ko tane, te jaamukatu xërëm yi sunu borom dafa waxoon ci alquran ne ñiy jaamu leneen lu dul Yàlla bu leen ŋàññi seeni xërëm, ndax kon ngeen tooñ leen. Te su ngeen ŋàññee seeni xërëm ñu wëlbatiku ŋàññi ma man Yàlla. Wala tasubbu alladina yad'uuna min dunillah fa yasubbu allaha adwan bi gayri ilm. Kon nanu xam ne sunu kilifa moom jàmm rekk la bëgg, moom la woote. Waaye nag nañ ko rus ci bëggle ko jàmm. Ana nu ñu koy ruse ci wutle ko jàmm? Mooy bu ñu tooñ njabootam. Ndax njaboot gi boo leen tooñee, ña amul sago dootuñu déglu ndigal, dootuñu bàyyi tere. Su boobaa réew mi dana tàkk, Te bu tàkkee kenn du ko jariñoo. Yàlla na Yàlla sàmmal na sunu kilifa gi, yàggal ko ci sunu kanam, te lépp lu mu sumb Yàlla na ko yeggale, te su koy yeggale Yàlla na ko ànd ak moom. Yàlla na Yàlla tasaare jàmm fii ci Sénégal. Sëriñ Abdul Ahad waxoon na ne jàmm rekk fi xew, la mu waxoon nag du tuxu, kon loolu rek kay am bu soobee Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.